Ñiy wax ak xam ne ñoom ay géwal comme Farba Ngom, xam ne dafa war a tontu moom ci liñ ko tuumaal, ndax nee nañ ay milliards la yor te xamuñu entreprise am bu ñu liggéey ci ay marché. 2009 it moom Farba Ngom bi nga xamee ne dafa fekk Mercedes am bu paan, mu ni amul lu mu campagne élection locale, dem di ko jaay kër bàyyi ma kër Macky Sall. Diggante bi am fi ay milliards dafa teel. Na wax courtier yi muy def, yan la courtier bay mën a séddoo 1,5 milliard fenn ak feneen, te nit ñi nee nañ am na courtage yu mu def ay milliards. Loolu la war a leeral askan wi. Dégg naa ne moom mi ngi def ay ñuxum di fab ay milliards di ko pasar pasaree ba jàpp ci xaalis bu bëri te leeralu ko. Loolu la war a wax askan wi. Reewandeem nag ak xamadeem ak ñàkk tegginam na ko yemale ci moom, duma moroomam, duma mapp.
Suñu bébé bu bees bi, Diomaye.
Waaw.
Deuxième femme bi dafa am doom.
Waaw.
Démb naka nga ko gisee quoi?
Waxi état du ma ci avancé, du dëgg.
Non, jabaru Diomaye deuxième bi moo am doom.
Yaa sa papa am na doom.
Pawlish, man la daal.
Dama ŋàng nekkal coquette. Ana sa papa am na doom?
Mbax moo ma jur.
Ana sa yaay am na doom?
Non Pawlish, bu ma wax ci loolu.
Non, dama lay wax yow ay kilifa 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 jabaru am doom nga koy wax ci internet. Moo tax ma la ana sa papa am na doom, ana sa yaay am na doom. Yow dem leen lijjanti seen doomu yaay wala seen doomu papa yi, ngeen bàyyi doomu jàmbur yi. Loolu débat bi du loolu. Ay yan sa papa am na doom?
Sama papa moo ma jur, mais Pawlish moo wax loolu.
Ana sa yaay am na doom?
Pawlish, respect quoi.
Non mais ah léegi yow ci man nga posé question bi, dama ma respect. Ay ay question waay.
Non, Pawlish, bu ma waxaat loolu, loolu du respect.
Waay ma question waay léegi man am naa droit tontu ko, dafa ko bëgg a tontu moom.
Déedéet, mais sama papa.
moom Moom du ma wax moom li may tontu moom. Kilifa kilifa la. Kilifa kenn du siwal ay doomam wala kii. Yow waa dèjà yow sa papa am na doom, sa am na doom kay, loolu jël doomu jàmbur. Yow jéemal am doom, yow da nga bàyyi doomu jàmbur. Non mais parce que waaw. Waaw, non, da ngeen koy wax moom. Parce que ma su may posé, non, da ngeen parce que yéen, non waaw, da ngeen mooy yéen wuy ma damay.
Ah waaw, non, garaawul, dama bàyyi mu.
Léegi lan nga yow kon?
Damay superviser nguuru Jomaay bi.
Mais lan nga lan?
Waaw, léegi ne ma superviseur laa ci nguuru Jomaay bi.
Encore yow amoo métier quoi.
Déedéet, amul métier, damay taxawaal.
Da ngay wër si plateau télé yi. Après di critiquer Sonko ak Diomaye. Mais tu penses que loolu liggéey la?
Waaw, liggéey la kay.
Lu tax mu nekk liggéey?
Ah, moo tax nga woo mu fi.
Man maa la woo.
Wala boog ñu woo ma fii kon boog.
Kan moo la woo?
Ah, lu mu jërul tur, en tout cas invitation mu fi dugal ndax am nay gardien ci
Bon, en fait, bon, je me suis dit que dama bëgg a xam yow yaay kan quoi, hein, parce que
Non, loolu pour man kan. Loolu du débat.
Non, si débat la kay. Parce que xam nga Rek déglu ma wax la moo tax c'est important.
actualité bi la, man soxlawul nga xam maay kan.
C'est important parce que nit suy wax, dañuy laaj la question: kii lan moo tax muy wax lii? Bon, ñu ne est-ce que ay intérêt ñoo nekk ci ginnaaw, est-ce que dafa am ñoo xam ñoo koy waxloo? Donc pour bañ a leurrer ñi nga xamante ni ñoo koy déglu, pour être honnête avec les gens, il faut que moom tamit mu leeral boppam position moom mooy kan. Bu ko defee kenn dootul amati ay doute. Exemple, mën nga nekk de ne par exemple yow juriste nga, na ngay wax ci affaire loi wala économiste nga, mais sooy wax daal dañu gis ne yow à chaque fois, mais li ngay wax du science, dafay xaw a mel ni benn boor ngay waxee bàyyi beneen boor. Donc on se pose la question: mais kii nii ci ban posture lay waxee? Loolu moo tax man ba bëgg a xam yow ci ban posture ngay waxee. Mais nee naa chroniqueur nekk nga ne nekkoo chroniqueur, après yow nga ne da nga superviser. Finalement, bon, on se perd un peu quoi. Bu est-ce que yow bu ñu doon wax bu yow yaay kan, la mooy sa mission, pourquoi voilà nga nekk à la télé, xam nga, di défendre benn cause boo xamante ni kenn xamul la moo tax nga koy défendre? Parce que man lu ma xam, yow nekkuloo activiste, ne nga sànq doo chroniqueur, lu ma xam nekkuloo journaliste, nekkuloo tamit homme politique, milité woo ci benn parti politique, mais li ngay wax ni lan moo tax?
Maanaam pour wax rek faaw nga yor étiquette yooyu doo ko wax wala nit ki sentirul wax xalaatam?
Non, waxuma par exemple pour nga wax foog nga yor benn étiquette.
D'accord.
Je voulais dire que nit bu fekkee dafay wax am ñeneen ñu koy déglu, c'est important que ñi nga xamante ni ñoo koy déglu xam ci lan la basé wu et puis fan lay waxee pour mu bañ a biaiser réflexion nit.
Man Yàlla mu xuloo yow, yaa mën a weeraate. Woyu bu mag. Yaay doomaraam mën a weeraate. Yaay wuyu doomaraam bu mag mën a weeraate. Waaye ni nga yàqee dàmboo ña lan la?
Aïssatou Diop Fall kii pare bu mag moom.
Yàlla mu xuloo ak yow. Yaay wuyu, yaay sowaas, yaa bon.
Xam nga wuy ma. Bu ñu paree audience bi ak président, fi ma leen jaarloo, ma ne leen fii moo gën a dis, moo gën a baax. Ñu jàkkaarloo ak caméra yi.
Yaay imbécile.
Ah, coroxaan dañ ne bàyyi rek boo ko dajee dootul lu wax ci biir réew.
Du wax, non, du wax. Waaw, wuyu ma, wuyu ma.
Waaw.
Boo paree foofu nga woo ma, yow ñu toog, yow foog nga ñëw ñu toog man ak yow.
Ma lay juutal de boo ñëwee.
Dégg ko.
Ah.
Waaw, wuyu ma, boo paree woo ma, boo paree fi nga wax.
Alors.
Boo paree woo ma, à tout de suite. Imbécile la Farba xoolal weera.
Barke Yàlla, dañ koo filmé, dinañ la filmé. Nii. Ba pare téye vidéo.
Lay réservé jusqu'à salle bi dañ ko réservé ba 5 heures, 5 heures pile ñëpp dem nañu.
D'accord.
Kon boog nañu noppi ñu wax te dem.
D'accord.
Waxal wax ñoom waaye ñu commencé boy ma donc ma toog leen xaar.
Non, xoolal micro, xool micro yi.
Sama yoon newu sax seen i micro.
Booy, indi ma micro yi waaye bu ñu démarré waaye, s'il te plaît.
Waaye sa yoon newu si otom nag. Nee naa la buñ ko andi. Man nag maa lay wax li ngay def nag wala nga bàyyi man waxal sa bopp.
Non, non, man maa koy def, dinaa ko def.
Ah déet, defal ma li ma bëgg nag.
Déedéet.
Déet, defal ma li ma bëgg ma defal ko sama bopp.
Commande ngay waxal, loolu du problème.
Defal ma li ma bëgg ma defal ko sama bopp léegi.
Maa koy def léegi. Ok.
Ah.
Kii kiteel copain kiteel.
Yow waxal rek sa bàyyi leen.
Gars yi, léegi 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 ah.
Ah, yoon newu si. Ah.
Léegi jeex na de, amatuñu temps bu ñu perte parce que heure bi ñu layoon salle bi dañ ko war a libérer 17 heures. Ok gars yi, ñu ngi leen nuyu den ziar. Ah, dañuy démarrer conférence de presse bi ci at avocat maître Doudou Ndoye, maître Doudou Ndoye, avocat Farba Senghor, Farba Ngom, Farba Ngom.
Farba Ngom.
Léegi day démarrer, moom mooy avocat Farba Ngom bi. On démarre, après gars yi ñu xool quelques questions mu kii ko, dégg nga? Ok.
Bon, léegi toog. Bon. Hors antenne d'abord.
Man en direct, yaa ngi en direct.
Vous êtes déjà en direct.
Ñu ngi en direct, ñu ngi en direct.
Bon, c'est bien que vous soyez en direct.
C'est bien, ñu ngi en direct waay.
Bon, léegi jeex na, noppi bokkatoo ci. S'il vous plaît. Bu bëggee sax nga xajal ma, bàyyi ma sama place. Non, jóge fi, s'il vous plaît, jóge fi ak sa portable. Maa la fi andi, jóge fi. Demal fële. Demal.
Ñi ngi la jàpp ngay wër di fenaka, lépp a ngi nii, lépp mi dafa nekk instruction nag, moo tax mënuñu ko joxe. Lépp a ngi nii, ni ngeen di def sàcc gi, lépp a ngi nii, ni ngeen di sàccee, ni oto yi ni ngeen di.
Mais pourquoi Yàlla ni sax inna Allah maa saabiriin, maa ngi muñ. Yow fii dëkk bi fépp la tare.
Fan la ko Yàlla wax si Alxuraan?
Xaw ma ko. Yaa may dégg bu baax. Ñun foo ñu nekk ay nit ñu wax ak le peuple sénégalais.
Pape Thiam, looy jeexale? Kii day saboté, bàyyi ko El Hadj Pape Thiam, looy jeexale?
Maa ngi waaw, non non, c'est que sa waay yow yaa lakkaleeg sa sabadoor Tunkara, fàtte nga nit ñi quoi.
Bàyyi bàyyi.
Mu xuloo ma nag, dama lay wax rek li fi nekk maanaam.